Kaw lan nañu déggoo, doon benn, xàccandoo, dóorandoo. Ku ci nekk lu sa moroom bëgg nga bëggale ko, lu sa moroom du uti nga jàppale ko, ñu ànd xeex góor ñi ba président jigéen mën a am fii ci Sénégal. Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm suñu président Thierno Ndiaye, di ko jox wàccuwaayam, di ko sant, di ko gërëm, di wax ne day dooleel jigéen. Góor ñi fi nekk ñëpp dañuy dooleel jigéen. Kon nag nañu takku, chaque jour 8 mars la ba at mi jeex, ñu wuti ji mënal suñu bopp, bañ a xaar góor ñi ci dara. Je vous remercie, wasalaam.
Mary Ndiaye, madame Diop, cinquième adjointe au maire. Di yeesal sama nuyoo tam bu kawe kawe kawe, di nuyu mon frère Thierno Ndiaye. Thierno, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sargal, di la jox sa yéeguwaay bu baax a baax. Vraiment, tu es un homme intègre, nit ku baax nga. Maa ngi nuyu ñëpp nag, commune bi yëpp maa ngi leen di nuyu. Comme ni ko sama collègue yi waxee rek, jigéen moom mooy yaay. Nous sommes des femmes leaders, parce que déjà li la def femme leader rek mooy jigéen bu nekk ci kër di sëy, nga gérer sa jëkkër, gérer sa njaboot. Donc loolu rek femme leader la. Jigéen ñi nag ñoo aye, te ku aye nag wal sa moome. Maa ngi woo jigéen ñëpp, ñoom ñëpp, di mag di ndaw, bàyyiwuñu kenn. Jigéenu commune bi yëpp, Gueule Tapée Fass Colobane, di leen woo ñoom ñëpp ci liggéey, di leen wax ne leen jigéen Yàlla moo ko teral, jigéen Yàlla moo ko sagal, parce que tey jii lu nit di def ci àdduna te boolewu ci jigéen du dem. Lu nit di mën a def ci àdduna te boolewu ci jigéen rek, loolu du dem. Kon ñun Yàlla moo ñu teral ba pare, lu ñu dugalu suñu loxo loolu du dem. Jigéen mooy yar, jigéen mooy tette. Góor ñi xamuñu dara seen kër, bu ñu xëyee dem nañ. Bien vrai que ni ñun bu njëkk ba jigéen ñi dañ daan toog seen kër, nekk femme au foyer kese, duñu liggéey, duñu def dara. Mais léegi jigéen ñi ñoom ñëpp dañuy takk seen ndigg di daan seen doole. Fu góor taxaw tey, jigéen mën na faa taxaw. Te loolu suñu jàmbaarte rek moo ko indi, suñu fulla moo ko indi ak fayda ak suñu dëggal suñu bopp moo ko andi. Kon nag ma di leen woo ñu góorgóorlu bu baax a baax, xam ni léegi jamono dafa soppeeku. Li amoon bu njëkk ba ak li am léegi du benn. Bu njëkk ba góor rek a amoon baat, góor rek a waroon wax ci kaw, góor rek a waroon di liggéey, góor rek a waroon di génn. Mais léegi dafa changé, les temps sont changés. Léegi fu góor mën taxaw, jigéen mën na fa taxaw. Ma di leen wax ñu wàññi folklore bi, wàññi yàq bi, wàññi xew-xew yi, takk suñu ndigg bu baax, liggéey, xam ne lii Yàlla moo ñu teral, Yàllaa ñu teral. Kon nag ku Yàlla teral, kooku tedd nga ba pare. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, di sargal ñëpp, di leen wax ne leen woon nañ leen yéen ñëpp. Monsieur le maire moom mi ñu Yàlla booleel muy Abdoul Aziz Paye, bu yeboo seen xel yéen ñëpp na dal ci moom, parce que kooku dafa favoriser jigéen déjà. Moom déjà dafa favoriser, moom nee na jigéen ñee xaritam, fu mu toog jigéen lay xëcc teg ko ci wetam. Naa jigéen mooy yaay, jigéen mooy sœur, jigéen mooy lépp. Kon donc ñun nañ sant Yàlla bu baax bu ñu Yàlla boole ku mel ni moom. Wasalaam, maa ngi nuyu ñëpp.
Di nuyu jigéen Gueule Tapée Fass Colobane yëpp ñu ma fi fekk. Tey du ma nuyu sama waa kër yëpp parce que su rek su ma nee damay lim di commencé hôtesse yi, sama tante yaa ngi fi toog, sama jigéen yaa ngi fi toog, su ma naree lim duñ fi jógee. Dama leen di nuyu yéen ñëpp rek, nuyu waa Gueule Tapée Fass Colobane, mais sargal leen. Tey dañu ne le 8 mars, journée de la femme. Bien que ñun ñi nekk ci kër yi xam nañ ni 365 jours année bi yëpp seen journée la. Xëy na tey bii dañ ko jël rek di ko célébrer spécialement pour rendre hommage à votre bravoure, pour rendre hommage à votre témérité, à votre constance et à tout ce que vous apportez dans le foyer. Tey jii tey lu sotti rek loxo jigéen a ngi ci, lu yàqu tamit su ko jigéen buggee yàq da koy yàq facilement. Góor ñi lu ñu kërti kërti, lu ñu daw dem indi, bu ko jigéen ñi bëggoon fowee taal ko, dañ koy taal te kenn du ci mën dara. Mais bu ñu décidé sakkanal ko, defar ko, yor njaboot yi, Yàlla dina ci def barke. Kon boog dañ leen di ñaanal seen bés bi, Yàlla na doon bésu contentement, mais aussi Yàlla na doon bésu avancement.
Bés bi nag, journée de la femme, dañ ne 8 mars rek, mais man jàpp naa ne ñun chaque jour ñu ngi célébrer Journée de la femme, parce que nag ñun femmes yi, Yàlla moo ñu njëkk a teral. Teral bi ñu teralee, ñun dañu njëkk a jiitu ci diine islam, dox fa am fa luñ fa def suñu diggante ak suñu sang alayhi salaatu wasalaam Muhammad rasulillah. Kon ñun yàgg nañoo nekk ci tool bi. Kër goo gis, jigéen ay xëy organiser, jigéen mooy xëy defar. Imagine leen jigéen xëy rek tëdd ci lal bi, ndax kër ga dina dox? Je ne pense pas. Kon non seulement ñun ñu ngi ci terrain de développement yi, parce que tey góor ñi, comme ni ma koy faral di waxee rek, bu ñu xëyee joxe seen dépense, pare nañ ci. Ñun ñooy toppatoo góor ñi sax, ñoo leen di toppatoo. Wax ju yàqu la, parce que loolu mooy suñu aada, mooy suñu civilisation. Jigéen dafay sëy, ñoo ngi koy jëlee ca na muy toppatoo jëkkëram, na muy toppatoo këram, na muy toppatoo. Ñun foofu la ñuy takkale ay grade. Donc nekk na affaire boo xam ne du lu tey rek, lu yàgg la. Su loolu weesoo aussi, njàng mi, ñun ñooy xale yi. Góor ñi sax seen njàngu xale seen yoon nekku ci. Jigéen ñi ñooy dëbbal dëbbal seet fi ndax kaani manqué na, xale bi fay njàngam, xale bi jàng na la soom répétiteur, marché lu manqué la ca koñ ba, ñun ñëpp ñoo fay def ngénte maara day taal yi yëpp. Ñun famille la, lu ñu bokk du baax, kooku Yàlla moo ñu ko cëral. Bu ñu demee aussi si mbirum même daayira yi, jigéen ñi ñoo ko yore. Góor ñi jàmbaar lañu, mais daayira yi foo dem jigéen ñi ñooy ëpp. Bu dee natt, ñooy njëkk a natt, bu dee cotiser, ñooy njëkk a cotiser, ak fu mu mënti doon. Su fekkente ne aussi si politique bi la soxlawul ñuy wax li table bi niñ ko toogee rek, wane na ni jigéen ñi, soo xoolee 2013, sur 557 communes, 13 femmes rek lañ ci am. Mais ren jii, xool leen, ren jii on a de véritables champions d'Afrique, parce que ren jii soo xoolee ni foo gis ñett rek gis nga fa ñett. Kooku Yàlla moo ñu ko dogal la, muy suñu liggéey rek, dinañ ko tàcc. Moo tax ma ni ci biir champion d'Afrique yooyu ñu am, parce que nag hasard amul, waaw, tombé moo waral ay gaaf, waaw, loolu nañ ko nangu aussi. Ñooñu ñëpp nag, ni ñuy célébrer journée bi bii daf ma neex, parce que fii gisuma fi folklore, déedéet. Toogaay bi njëkk laa fi gis, civilisé, ànd ak tekk, ànd ak tey, wax bu rafet, wax bu civilisé. Boo xoolee nit ki, soo kontaanee, boo ko xoolee sax da ngay xam ne kontaan nga. Man loolu laa gis ci biir commune bi. Lii mooy célébration bi gën a wóor. Bu leen neexoon ngeen indi fi ay sabar, bu leen neexoon ngeen indi fi kële nu mu tudd ci ki xew ci jamono, te bu boobaa it du ma leen ko bàyyeel, bu ngeen dóoree ma dóor. Kon xam ngeen ne kon nii ngeen toogee nii, man daf ma neex, parce que yéen a ngi weccante, yéen a ngi jox xalaat. Tey jii bëggoon naa, xaw ma lu ngeen def sama kanam, mais tey Aris waxoon waroon na toog fi wax ak yéen, won leen lan la xam ci urbanisme luy jëmale cité bi kanam. Loolu la ñuy soxlee journée de la femme. Ñeneen ñi fi nekk, Ami Collé par exemple, wax la santé bi, Covid bi fan la toll, nan la ñu war a def ba liñ fi daloon du ñu fi dal. Par exemple Khady ma nga sa ñaw ba ne la soo defee nii, lii la ñuy def. Ñun noonu la ñuy jël léegi révolution bi nga xam ne noonu la ñuy célébrer journée de la femme, mais dootuñu feccati, dootuñu nuroo waaleti, te dootuñu nangooti di dugal kenn ay kaar dina dem pour wàccali ci ko. Liggéey moo xew jamono liggéey moo xew. En tout cas, transmettez mes vives félicitations à Bayo. Nee leen ko ñun ñu ngi koy wax sunu disponibilité et que incha Allah dinañu liggéey pour lu jëmal sunu kanam ci commune. Maa ngi leen di foon yéen ñëpp, maa ngi leen di wax merci et di leen wax commune de Fass ci kaw ci kanam. À bientôt.
Tout de suite, on va passer.
Kon madame Mbaye, lépp lu nit di sumb da ngay dem ci këram, wax dëgg Yàlla mu jàppale. Sant di la gërëm, xam ngeen tàccul ma madame Mbaye bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Est-ce que jeexul sax? Ndax chaque jour bu ma woowul bi woo Tamsir, wax dëgg Yàlla dañuy jàppale bu baax a baax ndax affaire bi réussir, parce que jigéenu jàmbaar la moom, jigéen bu baax la vraiment. Tàccul leen ma Alice bu baax a baax a baax a baax. Ma jox la kàddu gi nga waxtaan.
Sama xeex yëpp xeexu jigéen la, parce que boo gisee jigéen bu taxaw rek, am na loo dund ci kër. Man tey yenn yi bu ma ko ñemee, sama yaaya ma woon yoon. Dama am yaay bu teel a génn àdduna nag, mais balaa moo génn àdduna am na lu mu wone sama kër papa. Ma ñëw Parti socialiste tamit, fekk fa ay jigéenu jàmbaar. Kon bu ngeen gisee ci élection yi passé sama taxaw, lu sama bopp rek laa taxawaloon, parce que dafa am loo xam ne injustice la ba léegi si ñun. Xëy na xolam a gën a yaatu, moo gën a mën a muñ, mais xam nga ñun jeunes yi dañoo bëri xadar, dañuy bëgg a wane ne dañoo bokk, te faaw ñu ñuy boole nag. Wax ji yëpp loolu la, faaw ñu ñuy boole, parce que dañu toll ci jamono yoo xam ne expérience dafa baax.
Mais gune tamit bu toogee te kenn jàngalu ko li nga def ba am expérience, du mos a baax, ndaxte yéen da ngeen di xëy dem bàyyi ñu fii. Man bu ma ko xoolee ci sama yaay, ci kàddu yam ma doon wax, bu fekkoon ne am na lu bëri loo xam ne anticipé wu ko ci man, amaana xëy na lii du ma ko ñeme, parce que ça fait 20 ans mu dëdduñu. Kon dama ne jigéen mooy lépp, jigéen ay yaay, jigéen mooy sœur, jigéen mooy xarit, jigéen a ëmb monde bi. Ku falu jigéen a la fal. Waaye ñoom góor yaa ngi nii nag, ñoom laay wax ne lu ñuy ñoom yee jaar, ndaxte ñoom la ñuy fal ba pare te duñ ñu jox cër bu ñu bëgg ñun. Dafa jot, dama ne dafa jot buñ leen di def ngeen xoolaale bu baax a baax ni ngeen di def ci leen ak jigéen ñi. Madame Mbaye bu waxee ne que kontaan na ndax gisul folklore, man dama ciy gën a kontaan, parce que man dama jàngi woon ñib si 2010. Bi ma ñëwee, premier jour, première journée de la femme bi ma fekkee, dama rus. Te pourtant samay xaritu cadre yu mag ci ay société yu mag ñoo ma invité, ma ñëw fekk leen ñu niroole ba kii oo seen i tama di fecc. Ma ne ko waa lii mooy, ñu ne ma journée mondiale de la femme. Ma ne ko réer ngeen, nivellement par le bas baaxul. Yéen am na lu ngeen jàng, xëy na nit yi lii ngeen di fekk mu def, yéen ngeen jàng leneen. Du complexe, woo leen ñu waxtaan, woote ñu waxtaan. Folklore bi neex na, dafa bokk ci ñun, mais dafa am loo xam ne tey dañ ko soxla, te dafa nekk loo xam ne ci jamono yuñ toll buñ ko amulee du ñu dem. Looloo waral 9 ans après ba may organiser journée mondiale de la femme, parce que dama bëggoon des droits de la femme, dama ne femme yi dañuy def xar affaire bi ci digg bi. Comme folklore bi mënut a ñàkk, dañuy xaaj ci digg bi, maanaam bëgg ngeen niroole, man dinaa jënd niroole bi. Léegi nag ci condition bi nga xam ne mooy bu leer bi, mooy dañuy toog woote conférence, mu am ko ñuy yedd ci benn thématique boo xam ne bu subaa bu ma ñibbee, boo ñibbee sa kër di nga ne journée boobu am na lu ma si jàng, ndaxte loolu mooy wax ji. Madame Mbaye bu insister pour ñuy partager suñu expérience dafay am solo. Man li ma dund ci commune bi, dama dugg ci biir kër yi. Léegi laa ci jóge, président Aliou Sow moo ma doon recevoir ci journée de la femme. Dama ko ne li ma dund ci commune bi, mu ne ma ah, ma ne ko dafa nekk loo xam ne ki muy sama xol ba léegi, te muy dëggal taxawaayu jigéen. Kër yi gën a metti ci gox bi mooy kër yi nga xam ne seen yaay yi dañoo teel a wàññeeku. Kër yi gën a metti ci gox bi mooy kër yi nga xam ne jigéen yi dañu doon dem ba mënatuñu dem, ñu tëdd. Kon du ma ne góor yi amuñu taxawaay, mais taxawaayu jigéen dafa am solo. Kon ci loolu laay woo ñëpp.
Tàcc leen loolu waay. Waaw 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 waaw, kontaan naa. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ak jàmm. Sa place bi yàlla na sedd guyu ci barke Seydina Mouhamed, te di la wax ne daal bul fàtte jigéen ñi. Ok, léegi nag bu ñu nuyoo monsieur le maire.
Avant nous mixtape, avant nous mixtape, hey, hey, tukusu ngalam, sarapër borom la soppi, wurusu ngalam, ñëpp ni mana, liggéey ba tekki, relevé défi, avant coup mixtape, si sa kaw sa ñamu ba jëlal waay jëlal, hey, tukusu ngalam, sarapër borom la soppi, wurusu ngalam, ñëpp ni mana, liggéey ba tekki, relevé défi, avant coup mixtape, si sa kaw sa ñamu ba jëlal waay jëlal, hey, sa ñamu bët la la jox, sa ñamu bët la la jox, ñama seet waxtaane ma si suuf taxu dina jëm kaw ci bu bëggee Dakar biir daanu sax si jël sama soxna yi gaañu wàcc ma dana la amul fin ñu jóg rek toog fii di fen. Hey hey, di nga yàgg ci la ndam ni ñëw si biir du bay, hey, ku ci ni meme ñëpp ni maanaam liggéey ba tekki, relevé défi, avant coup mixtape, si sa kaw sa ñamu ba jëlal rapport borom la soppi gën a fëy sama laay gis bu sori te tànk musul bouger mètre. Hey, avant coup mixtape loxoy, avant coup mixtape, hey hey, avant coup mixtape, si sa kaw sa ñamu ba jëlal waay jëlal, hey, dugg su ngalam, sa rapport bërëb la soppi, wuru su ngalam, ñëpp ni mën a liggéey ba tekki, relevé défi, avant coup mixtape, si sa kaw sa ñamu ba jëlal waay jëlal, hey.
Merci, merci.
Li ma nëb si sama xol bi. Every day I need to my baby. Yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la.
Siri li nga ma jaral, billaay li nga ma jaral, bàyyi yaay bàyyi bàyyi.
Man xamul fu ma jëm. Àndandoo xaritoo leen la.
Balay sa buri Sëriñ Mbàkke Maaro mama sa Mbàkke mi ci moom du fay, du fay, du fay. Maam fu wadu wele yaay Maodo bëgg rek dara man aram la kumba jaame man benn fa di benn bokkuma benn ñetti doomi benn naar yaa nga fiiru dagana kon ma way iba yande ma way waa.
Tafsir, ñu ngi lay ñaanal sunu frère, Yàlla bàyyi ko ba ci kanam, mu doon xale bu am jom. Wax dëgg Yàlla, lépp moom la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla wér ay cëram, mu yeggale yoonam si jàmm. Merci beaucoup.
Léegi rek ay soxna yu jigéen ñu duggoon sama bureau di leen wax ne dañu war a dépasser stade financement individuel des projets individuels. Ma jox leen nattuwaay bu yomb rek. Su fekkee ne dañu nekk Anta Ndiaye, Kumba Sàmb ak ma jigéen Guèye, bu ñu nekkee ci koñ bi, ñoom ñëpp ku nekk di jaay dugub, bu ñu xëyee suba, ku ci nekk ci ñoom jël ab taxi dem gare routière ba, jënd saaku dugubam, dellu si, su moytuwul saaku dugub boobu dina ko dëkkee 10 000 francs. Waaye su fekkee ne ñoom ñett dañoo ànd bokk ab oto dem, xëy na bu ñu demee dellu si du leen dikkee 7000 francs, te bu boobaa bu ñu jaayee seen bénéfice gën a yokk. Moo tax nit ñi dañu war a ànd booloo nekk benn. Donc loolu aussi ma leen si ñaax. Lii lu baax la. Li ma ci metti rek mooy niñ leen dañuy jagleel nit ñi benn bés, te man ma bëgg leen jagleel 360 jours, ndax dama jàpp ne ci lii ñu bokk ànd nekk fii ci biir commune bi, muy jigéenu Gueule Tapée, di jigéenu Fass, di jigéenu Colobane, dañoo war a jublu seen ay mbir. Te nuñ ciy jublu, Madame Mbaye, mooy dama bëgg ci weer yi di ñëw maison de la femme bi nekk Colobane ñu terminer ko pour femmes yi am seen cadre de vie pour mën a dem. Dama bëgg it aussi unité de transformation des céréales bi ñu installé fii école Manguier. Yàlla xëy na suturaal nañu ba matériel bi, bi ma jëlee fonction ba léegi ñu ngi koy commencé di indi. Dama bëgg bu matériel bi ñoo ngee ñu réceptionné ko, commencé activité génératrice de revenu yi pour femmes yooyu. Mais aussi di leen wax suñu disponibilité pour accentuer bépp formation ba nga xamante ne femmes yi bëgg nañ ko, ñu mën ko accentuer davantage pour les former davantage, parce que loolu mooy mën a jëmale ab dëkk wala ab gox wa ci kanam. Donc nous sommes à la disposition des femmes de la commune. Ku ci bëgg projet wala nga am idée de projet, soo ñëwee fii, incha Allah dinañ la accompagner, tënk projet bi, chercher ak yow financement, chercher consolider projet bi, assurer le suivi bi, topp la ba nga xamante ne projet boobu xëy na du naat sax, dina mën a jëm kanam ba ñeneen mën a profiter pour dem feneen. Donc loolu aussi nous sommes à la disposition des femmes pour le faire, parce que dama bëgg mandature bi, année yu njëkk yi, ñu consacré ko à la jeunesse et à la femme, parce que dama jàpp ne foofu la taxawaay bi war a nekk. Donc damay dellu rek di leen wax ne yu mel nii bu mu fii di gëj, parce que dama leen di namm nag, parce que damaa bëri ay jabar ci commune bi de. Dama leen di namm, su ma leen gisul damay wéet. Góor ñee fii nekk di ma sonal rek, te dama bëgg saa yu ma xëyee di leen gis. Kon nag de leen ñëw. Voilà, donc daal di leen sant encore, di leen gërëm une fois de plus, di leen ñaan aussi, parce que parfois soo gisee yenn événements yi di am, les deux jeunes qui sont passés ici tout de suite m'ont étreint le cœur, parce que c'est des talents purs, c'est des talents purs. Mais lan la ñu def pour talent yooyu éclore? Il nous faut aussi une maison des jeunes, des jeunes filles et des jeunes garçons, pour dynamiser la culture. Mënuñu am fi huit ballets ci biir commune bi, on n'a pas de vie culturelle. Mënuñu am fii plus de 200 associations de femmes te gisoo si benn association de femmes bu persévérer. Mënuñu fi am lu toll noonu di jël 55 associations de femmes di leen dugal dans le conseil consultatif des femmes. Il faut ñu renforcer le conseil consultatif des femmes. Il faut ñu toog, regrouper leen, organiser leen, tëgg ak ñoom ay projet, dem ak ñoom ci biir projet yooyu, pour au bout de 2 ans à 3 ans que l'on sente que la commune de Gueule Tapée Fass Colobane est en train de décoller. Di si woo ñëpp nag, Di si woo ñoom Maria Aris, di si woo tout le monde. Am na fu ñu taxawee woon pendant 5 ans, ñu ngi fi nekkoon, muy man, muy Thierno Ndiaye, muy Maria Alice, muy Cheikh Omar Sy, di def ay action sociale, di dem ci nit ñi, di leen seet, di leen jàppale. Bugguma mu dog, te boo leen ko dogee dinaa ko digaale ak yéen, parce que ñoo ko doon def, nañ ko ne di ko def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Vraiment da ngaa ne si commune bi di def lu baax. Mérito woo. Waaw, tàccu leen loxo bu baax a baax. Mais disponible.
Yem na fi neex baay, baay gërëm naa la. Du ma ne ma fi gën yaay, waaye mi ne gënuma yaay. Yow mi gën ci man, yow mi gën ci man, yaay mooy sogalaat. Jigéen mënta jiite jumaa, mënta may ya jabar, waaye moo jur góor ñi mën a yërëm réew li maanu jaaga. Mbëggeelu léegi dafa metti, mbëggeelu léegi dafa metti, mbëggeelu léegi dafa metti, mbëggeelu léegi dafa, yow dafa foog ne bu dul yow du doon keneen. Yow chéri yow yaa ngi sa bopp, yàgg naa di la muñal te gis sa bopp. Daniel, yaa ngi sa bopp, da ngay xëy di dem, di gontu di dem, mel ni bàyyi woo fi ni wax ma lii lu mu doon. Su fekkee ni dafa gis keneen, daf la koy wax danga dag leen di bëgg ñu lay nax te si jaay la koy saay saay. Xale yu góor yi dañuy toog sa xol di big bopp, bëgg ñu lay nax te si jaay la ci koy saay saay. Jaay na espace rafet na ngay passé say temps tolof toog yëpp passé sa temps di nga koy passé toog ko ay futilité dama ko mu toog avancé. Bëggeel, bëggeel, bëggeel metti waaw, bëggeel, bëggeel, bëggeel metti waaw. Bëggeelu léegi dafa metti, bëggeelu léegi dafa metti, bëggeel léegi dafa lay topp. Tey mooy mooy suñu yaay, suñu yaay, amuñu seen fay. Tey de ñi muy bëgg way suñu yaay, way naa leen. Mariele ñaga naa ko daan jël. Suñu gën a góor gën a góor gën a gas na ko bay dégg sax borom jaay woon naa suñu yaay.
Abdoul Aziz Paye, maire de la commune de Gueule Tapée Fass Colobane. Bon, nous souhaitons d'abord une bonne fête à toutes les femmes du Sénégal en général et particulièrement aux femmes de la commune de Gueule Tapée Fass Colobane. Et nous saluons aussi cette belle initiative qui a été initiée ici par des jeunes de la commune et qui ont eu à honorer deux grandes dames de la commune. Je veux parler de Madame Mbaye Ndeye Doref Diouf et de Maria Alice Gomis. Et ils ont de tout le temps contribué à l'émergence des femmes au niveau de la commune. Et ils ont été honorés aujourd'hui par leurs sœurs, par leurs enfants. Et je crois que ça, je souhaite que cela soit le prélude à une relation très soutenue entre la commune de Gueule Tapée Fass Colobane, dont je suis le maire à l'heure actuelle, et avec tous les partenaires de la commune. Et je voudrais que ces dames-là viennent à côté de moi pour qu'ensemble on puisse travailler d'un commun accord pour l'émergence d'une cité purement féminine et pour l'émergence des femmes de la commune de Gueule Tapée Fass Colobane. Et ça, j'y tiens, j'y tiens, et je mettrai le prix pour que cela puisse réussir, Inch'Allah.
Voilà, comme on dit en parfois l'adage, la femme mère de toute l'humanité, et ça prend un de voir toutes ces braves femmes à côté de vous.
Oui, mais ben, écoutez, vous savez, c'est-à-dire qu'on parle toujours de différence entre l'homme et la femme, on parle toujours de supériorité ou d'infériorité entre l'homme et la femme. Alors que la question, ce n'est pas une question de supériorité et d'infériorité. La question, c'est une question de différence. Parce que les femmes sont porteuses de vie. Les femmes sont en fin de compte des véritables chefs de famille. Parce qu'aujourd'hui, que cela soit moi ou un autre, nous ne savons pas ce qui se passe chez nous. Nos enfants, nous ne prenons pas assez soin d'eux. Ce sont nos femmes qui prennent soin de nos enfants, qui suivent leurs xamante ne dañu ne dañuy màggal jigéen ñi, mais di rafetlu lu fi am. Initiative bi xale yi commune bi jël tey jii ba ñëw organiser lii seen biir mairie bi nga xamante ne ñoom ñoo ko moomal seen bopp. Biñ ko organiser ba pare aussi, ñu jël ñaari soxna yu nekk ci biir commune bi ya nga xamante ne am nañu dayoo bi te dañ yàgg nañu nekk ci mbir yi di ci di daan seen doole di ci liggéey, muy madame Mbaye Ndeye Doré Diouf mi taxaw sama wet ak madame Maria Alice Gomis, ñu nga xamante ne bëccëg, suba, ngoon ñu ngi ci jigéen ñi, ñu ngi jéem a def lu ñu nekk te ay modèle lañu aujourd'hui. Dañu war a inspirer la jeunesse de la commune là. Et vraiment, je suis très content et très honoré de les avoir délivré les diplômes que ñu leen jox tey jii fii pour honorer leen. Loolu nag dama leen di ñaan ñoom ñi aussi ñu ñëw taxaw sama wet, taxaw temm sama wet pour ñu jàppale jigéen ñi, jàppale xale yi, jàppale ndaw ñi, pour que au moins ñu nekk une commune féministe et émergente.
Jigéen moo jur ñëpp, képp koo xam ne jigéen moo la jur, waaye gis nañ ne aussi jigéen ñi jàmbaar nekk, loolu mbégte la ci yow.
Waaw, mbégte gu rëy la war a doon si ñun, parce que képp kuñ fi wax jàmbaar nga, jigéen a la jur. Te dañu jàpp ne jigéen dañu war a jàpp ne ñooy véritable chef de famille. Man wax naa leen ko léegi, ne laan ku Yàlla teral, soo ko terulee yow yaay am problème, parce que ñoom Yàllaa leen teral, Yàllaa leen defal surat bu mat sëkk ci Alxuraan, jox leen ko. Ñun góor ñi amuñu ko. Donc kon Yàlla teral na ñooñu. Donc ñun suñu waree fu mooy lan? Teral leen, jox leen place bi ñu mérité dans la société. Ku nekk jouer rôle am, parce que góor du moo supérieur ak ci jigéen, du jigéen moo supérieur góor, mais différence la. Ku si nekk da nga am rôle boo war a jouer. Tey jii ñoom ñooy mère de famille, ñooy responsable de famille. Li xew ci kër yi xamuñu ko. Ñun bu diwlin manqué xamuñu ko, bu suukar manqué xamuñu ko, bu ceeb manqué xamuñu ko, bu xale yi feebaree xamuñu ko, bu xale yi jàngee xamuñu ko. Ñoom nag dañuy dajale loolu yëpp ba pare génn dem di wuti, di daan seen doole, di ñëwaat di indi si kër gi. Kon donc dañ leen war a sargal te di leen ñaanal aussi Yàlla may leen, kat na leen ba fi ñu bugg a eggale commune bi ak man, ñu ànd fa eggale fa commune bi, incha Allahu rabbi. Dañu war a jàppale xale yi. Dama ne ñoom ñoo nekk ci kër yi di jàppale xale yi, di taxawu xale yi suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Ñun ñëpp ñi nekk ay borom kër xam nañu ne bu dul woon suñu soxna yi nekk ci kër yi, parfois li fay xew yëpp duñ ko mën a xam. Problème ñiy régler ci biir famille yi, ñun mënuñu ko régler. Donc dañ leen war a recentrer si au centre des préoccupations, jox leen li ñu moom, jox leen seen cër, ba nga xamante ne incha Allahu rabbi Sénégal moo ciy gis jàmm, communes yi gis ci jàmm, famille yi gis.
Jaara madame Bayo.
Très bien, ñëwaatal solo ndaje bi tey, 8 mars, di sargal jigéen ñi.
Waaw, ci 8 mars bi tey kontaan nañu, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñun ñooy les femmes battantes de Fass Colobane Gueule Tapée. Waa di gën a ñaax jigéen ñi rek ci liggéey ak toppatoo kër yi, yar njaboot gi, surtout éducation de base bi. Dafa commencé mel ni comme luy réer ci ñun. Ana jigéenu jàmbaar yi? Ana soxna Aïcha? Ana soxna Khadija? Ana soxna Umu? Ñooñu ñëpp
Ay royukaay lañu. Kon ñun jigéen ñi war nañoo mën a roy ci ñooñu ba yar njaboot gi ci diine, ci lislaam, xam ñooy kan. Parce que loo def tey, bu ëllëgee day feeñ. Liggéeyu ndey bu ne ci ay doomam lay feeñ. Kon ñun tey ñëwuñu pour affaire folklore, dañu ñëw pour sottante xalaat, xam li gën ci ñun, xam li gën ci suñuy doom, ñu koy def. Ñi fi toog ñëpp ay jàmbaar lañu, ñëpp ay liggéey. Fajar bu ne, ku nekk yaa ngi jóg di liggéey li nga mën a liggéey. Tey nag kontaante bi ñu am, xamuñu fu ñu koy natte, surtout ñu toog ak suñu maire, maire commune, mu jàppale ñu lool ci bésu tey bi. Di ñaanal tamit suñu doom yi nga xam ne ñoo def organisation bi, li ñu mën ren, bu déwénee yàlla nañu mën lu ko raw. Jigéen ñi nañu bàyyi folklore bi. Te weeru koor gaa ngi nii di ñëw, di joxe ay suukaru koor, ay or ak di xëppante ay asib ak di gaaruwaalante, loolu taxu ñoo jóg. Jigéen chaque jour 8 mars la ci moom. Suba bu ñu xëyee 8 mars la ci ñun. Ñun bu ñu baaxalee biir kër gi, koñ bi baax. Bu koñ bi baaxee, dëkk bi baax, Dakar baax. Bu Dakar baaxee, Cap-Vert baax. Bu Cap-Vert baaxee, Sénégal baax. Te bu Sénégal baaxee, Afrique baax. Kon ñun jigéen ñi, lépp lu baax ñun la, lu bon ñun la. Bu baaxee ci ñun la, bu bonee ci ñun la. Kon ñu ngi ñaan Yàlla.
Jigéen moo yor société. Bu jagee rek société bi jag, waaye bu yàqul société bi yàqu.
Waaw, jigéen moom lu mu baaxal mu baax. Bu baaxee société bu baax, bu bonee société bi tamit daal di bon. Waaw, kon boog war nañu bàyyi xel ci loolu. Waaw, loolu laa amoon ci li ma lay wax. Wasalaam, merci beaucoup.
Ñëpp rek, maire yi bàyyi seen yitte yëpp ñëw, te ñuy ay mag ak monsieur le maire mi tamit kontaan nañ si moom trop, parce que xam nañ ni dafa nekk si day installé, mais ba ñëwee daf ñoo dalal ba pare jàppale ñu. Su ko neexoon ne non non non, parce que dañoo nekk si liggéey, ndax wax dëgg Yàlla boobu ba léegi mi ngi liggéey, dafiy guddee wàcc, vraiment dafiy guddee wàcc parce que dañ koy gis, mais dafa jël yëpp jàppale ñu trop. Ñu ngi lay remercier, di la ñaanal dalal ak jàmm, yàlla na sedd guyu. Wax dëgg Yàlla, liñ fi bëgg yaa ko xam, yàlla na la ko suñu borom defal. Yan bi yàlla na oyof, parce que dafa metti, mais yan bi yàlla na oyof. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal Tamsir moom mi nga xam ne ñoo bokkoon affaire bi ak Awa Gaye, Nabou, boobu ba léegi ñu nekk ci boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla, kenn chaque jour ñi ngi daw fu nekk, ñi ngi fay dem di dikk, mu réussir rek lañ bëggoon te macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ndax mën ngaa louer ay chaise, mais kenn mënul louer ay nit. Non non non, ay nit kenn mënu leen a louer. Di leen sant, di leen gërëm ñëpp, di jox nag Ami Ndiaye mais nga xamante ni jigéenu jàmbaar la, sama moroom la, ci koñ bi la nekk, di teel a xëy, di guddee wàcc. Wax dëgg Yàlla, dafa xaw a yeex rek, mais dama bëggoon mu teel a ñëw, mais dafa nekkoon ndax day jaay reer. Wasalaam.